Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Association Nourou Darayni Touba ca kanam ni mu ko baaxoo, lépp luy jëmale dëkk bi kanam, waaye lépp luy taxawu askan wi, loole guddeeg bëccëg mooy ay yëngoom. Ni nu ko baaxoo ci jamonoy xew yu jot, moo xam màggal, korité, gàmmu wala tabaski, saa su ne muy yëkkati ndimbal yu am solo di ko jagleel askan wi. Tabaski gi jub si, association Nourou Darayni Touba ca kanam dellu bàyyeeti xel lool askan wi, rawatina ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Jaare ko ci commission sociale am, association Nourou Darayni Touba ca kanam fàggandiku lim bu takkoo takku ci ay ndimbal, bokk na ca ay ndima ak ay koppar. Liggéey social ci tabaski gi ñu door ko, lu toll si 1560 ci ay mbuus yu def ndima ñu jot ko fàggandiku, wuuteeg daanaka lim bu ñu toll wala lu ko ëpp bu ñu ngi koy séentuwaat. Lii yëpp ñu fas yéene koo jagleel askan wi, rawatina ñi seen loxo jotul seen ginnaaw. Mbay Cissé jiite li ëpp ci wàllu liggéeyu ko ndimbal yooyu lii, rawatina magasin mi saytu, di leeral tolluwaayu liggéey bi.
Li fi teew ci jot ci yére fi mu tel nii nga xam ne moom lañ trier ba pare nii, mi ngi toll ci 1560 mbuus, 1560 mbuus, junniy mbuus ak 560 mbuus yoo xam ne mbuus bu nekk def nañ ca fukki yére, fukki yére yoo xam ne nii boo ci waay jot rek da nga ko mën a sol dem jullee ko wala nga demee ko xew. Ndax mbokk yi nga xam ne ñoo ko doon saytu, benn benn yi ci rëccoon te am ayib sax yëpp génne nañ ko ba nga xam ne fukki yére yi ñu ci def yëpp mënees na koo dem waaje ko. Kon 1560 mbuus, muy junniy mbuus ak 560 mbuus moo nekk fii ci biir. Tey li ñuy séentuwaat li war a ñëw te ak seegut, xëy na yaakaar nañ ne bu tollut ne loolu dana ko jege, ndax gis ngeen ab lim bu bare ngi ci biir boo xam ne ñi ngi ko teg te mbuusaguñ ko. Te gis nga it oto yi nga xam ne ñoo jógee Njaareem ñi ngi nii ñëwaguñ, ak ñi war a jóge Kaolack ak ñeneen ñi war a jóge ci régions yi te ak seeguñ, ñi ngi leen di xaar. Di wax ne daal liggéey bi daal kawe na njort lañ amoon daaw, li ñu war a am ren dana ko ëpp fuuf. Ci ndigalal sëñ Mourtala, yàlla na fi yàgg lool te wér, mi nga xam ne mooy jëwriñu social bi ñu accès waatee ci liggéey bi, daf ko indi ca bureau ba ñu waxtaanee nan ngeen jàpp ne noonu la ñu war a joxee yére yi. Waa commission sociale bi yëpp dëppoo ci ne nañ ko defee woon daaw de rafetlu nañ ko. Niñ ko defee woon daaw nag mooy biñ gannaaw buñ ko defee ci ay mbuus ba pare, dañuy sarse oto yi dugg ci quartier yi wuute, maanaam muy penku ak sowu ak gànnaar ak saalum ak digg dëkk bi. Fépp foo xam ne ni jàpp nañ ne am nañu ko fa aajowoo rek, dañuy sarse oto yi dugg fa waaxu ba àgg ci kër, laaj borom kër ga, yëkkati mbuus jox ko moo xam ne dana ca mën a jëfandiku moo ko njabootam. Quartier yëpp la ñuy fas yéene dugg incha allah. Noonu daal lañ ko fas yéene yët séddalee, ndax noonu lañ ko defee woon daaw, te mbokk yi nga xam ne ñoo ne ci commission bet biñ ci waxtaanee rafetlu nañ ko, ne nañ ko doxalewaat noonu.
Ndimbal yi association Nourou Darayni Touba ca kanam di jagleel néew di doole yi tabaski ren gi ñu war a amal 10 fan ci weeru sulet atum 2022, ñu waajal ci jàppale lu toll si 715 ci ay njaboot. Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Abdou Fattah moom Serigne Fallilou moo jiite commission sociale bu association Nourou Darayni Touba ca kanam.
Liñ bëgg a joxe nag ci tabaski gi ren gi, li nga xam ne moom lañ dàkk mën naa am mu ëpp ko nag, ndax bu ngeen xoolee ci koor gi biñ ne 2500 familles, mujj nañ dem ba ci 3408. Liñ dàkk ci bëgg koo def mi ngi toll ci 715 familles. Moom lañ bëgg a jàppale ci tabaski gi ci wàllu koppar. Duñ joxe am ay xar, waaye danañ joxe njëg goo xam ne boo ko ci dugalee dana ci mën a sori. Loolu nag ñu ngi koy xayma ci 30 millions minimum. Fi mu toll nii rek li jot a bind ci siège bi nga xam ne nii buñ leen doon jox mi ngi toll ci 26 millions 680 980 910 mille moo nekk ci siège bi. 26 millions 910 mille mooy ñi nga xam ne ñoo fa jot a bindu nii. Lii ñuy wax nag lu ñuy yaakaar la, waaye doonagut lim boo xam ne ni dafay daje jamono ji. Kon ñi ngi ñaaxaat suñu bokk yi ak suñu bokk taalibe yi ñu gën cee farlu, te xam ne tabaski sunna la soo xam ne nii suñu borom da cee ñaaxe, dafa tamit yedd képp koo xam ne nii xëy na taxawoo ca na nga ca war a taxawee. Wa man yarxabu an millati Ibrahima ila man safiha nafsa wala xad istafaynaa fi dunya wa innahu fil axirati la mina saalihin. Kon ñi ngi sant suñu bokk yi nga xam ne ni ñoo ci taxaw ñëpp. Mu bokk mu doon ñaar yoo xam ne dañ koy séddale. Genn wàll gi mooy ay yére, ndax yére bokk na ci sunna yi nga xam ne bokk na ci li nga xam ne moom lañ sopp ci bisu tabaski gi. Ni nga xamee ne mënal nañ ko suñu bopp, waaye am na ñoo xam ne nii mënaluñ ko suñu bopp seen bopp. Moo tax yére yi ñuy dajale lin yéene ji nga xam ne moom fa lañ bëgg a àgg dana ëpp 50,000 yére, ndax jaaw 50,000 la woon. Ñi ngi sant nag mbooleem région yi nga xam ne ni ñoo fi indi ay yére di ko barkeeloo. Buñ ci tuddee waa Louga, waa Mbour, waa Diourbel, Waa Kaolack, waa Kayar, waa Géejawaay, waa Colobane, ba ci waa Angleterre ak waa Canada sax yónnee nañ fi ay yére. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant itam ñi nga xam ne ni tàmbali nañoo barkeelu seen i koppar ci biir réew mi ak bitim réew. Xëy na bu ñu duggee ci lim bi mën naa am ñun fàtte, waaye ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Dëkk bu sell bi di Touba ak la koy jëmale kanam ak lépp lu koy wormaal, li tax Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Abdou Fatah moom Serigne Fallou di yëkkati ay kàddu ci jotaay buñ doon doore liggéey social ci tabaski gi, di soññi askan wi ngir ñu gën a bàyyi xel wormay dëkk bu sell bi di Touba.
Li ñuy jeexale rek mooy lii nga xam ne moom la ñu dénkandi muy wàllu social. Bala nga koo def ci am dëkk, faaw day aajowoo dëkk ba amuk dal, rawatina suñu bokk yi nga xam ne ni ñooy ndaw ñi. Ñu ngi leen di ñaaxaat ñu gën a bàyyi xel dëkk bi ak li taxoon sëñ bi sanc ko, te loolu dara jiituwu ci ay teggin. Te suñ sëñ bi wax na ci ay teggin ne mooy li nga xam ne moo gën ci àdduna ak alaaxira, te képp koo xam ne tedd nga tamit ci teggin nga teddee. Wa fi daari ni xayru kanzi wa xayru maxtasa bii soxi si. Kon yi nga xam ne dana xew ci jamono muy ab xëccoo ci ku nekk jàpp ne war naa ànd ak koo soob, loolu moom ku nekk war naa ànd ak koo soob, waaye ñu bàyyi xel ci ne dëkk bi li nga xam ne ni mooy worma ji ak sa séddante ci sunu biir, ba ku nekk tamit nga xam ne looy wax sa morom tamit bu ëllëgee yéenee àndaat, ñu ànd gën a nekk benn. Di ñaax sunu bokki ndaw yi day tam ci ñu gën a sàmmonteeg ak taalibe, te loolu dara jiituwu ci ñu gën a wormaal suñu kilifa yi, rawatina Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne nii moom la fi sëriñ bi teg. Alxuraan ñaaxale na ci, ñaaxe na ci ba tàyyi ci sourate Hujuraat, ñaaxe na ci ay yoon yoon yoon. Ñi nga xam ne nii dañuy interpeller sëriñ bi ci ay réseaux sociaux, jàpp naa ne loolu suñu borom tëkku na leen. Te al ulama warasatul anbiya, inna lazina yunaadunaka min waraa'il hujuraati aksaruhum laa yanqiluun walaw annahum sabaru hattaa taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallahu xafuurun rahiim. Kon koo xam ne nii am nga loo war a wax sëñ bi, li gën mooy nga dem ci moom. Ñooñu suñu borom tagg na leen, inna lazina yaqudduna aswaatahum inda rasulillah ulaika lazina amtahana allahu qulubuhum taqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Loolu nag maa ngi koy wax ngir sama bokki ndaw ñi nga xam ne nii sañ naa leen a laabiré, ñu gën cee bàyyi xel te xam ne àdduna ci lépp am na nettali lay mujj. Te yoonu murit moom, rawatina yoonu ndaw, li ci ëpp solo mooy ay teggin. Te sëñ Tuubaa kenn mënut a am ci moom dara lu dul da nga koo jaarale ci teggin, te loolu la ñu dénkoon. Moo waxoon ne jamaalukum sax yun wa hilmun wa adab falaasimuha tukfa anhumul wadab. Te jamono ji roy teef yi dafa bari lool, te sëñ Abdou Lahad waxoon na ne ñett ñi mën naa alak doomu aadama, muy roy loo xamut, toppandoo ko yëmalul maas ak woyofal lu diis.
Ci jotaayu ndorteel liggéey social jëm ci tabaski gi, kilifa ak association Nourou Darayni Touba ca kanam, Serigne Abibou Mbacke moom Serigne Fallou teew woon jotaay bi. Moom Serigne Abibou ci jotaay bi soññi waat mboolem askan wi ci ñu gën a bàyyi xel association Nourou Darayni Touba ca kanam ak lépp lu koy jëmale kanam, waaye itam gën a farlu ci liggéey bi.
Kon ñu gën a góorgóor rek, ndóol bi am ci réew mi moom mën naa dañ, ñu ko dindi mooy lu mel nii rek, fexe kenn ku nekk di dimbalante ci suñu biir, jàppalante, bañ a tàllal kenn loxo ku du subhaanahu wa taala. Ndax sëñ bi tere woon nañu ko ba mu waxee bind naa ci géej gi ne du ma tàllal loxo ku du sama borom, du ma tàllal buur yi nga xam ne ay buur yi daan tas xëy sax soleil tin la wax, ay buur yu ndaw lañ, du amuñ dara. Yàlla mi xam ne koo tàllal loxo mu duy ko fees tell, moo lay tàllal sama loxo. Kon ñu ñi nga xam ne jotuñ ci yàlla nag moom tàllal na Sëriñ Tuubaa suñu loxo, ñun tàllal nañ ko suñu loxo ngir kuréel bii di Touba ci kanam, ñun ñëpp ñu ànd ci bokk ci liggéey Sëriñ Tuubaa, te wóor na jëf ci Sëriñ Tuubaa nangu na ko, ñu ko yàlla bu ñu gis suñu bopp rek. Waaw, lii dañuy ñaan yàlla yor ko ay bi bare bare màggat bu fi nekkatu ëllëg si biir yeneen ñëw wéyal loola mu gën a jëm ci kanam, waaye lii moom du tas moom. Na ngeen xam ne am ngeen ndam ba noppi, ndax fu ngeen dem ci dëkk bi gis ngeen seen wàll. Kon yàlla ndax dëkk Sëriñ Tuubaa moom ku mu natt fee doo defal da dëkk bi moom fu neex a jëfee waaye fu naqee jëfee la, ndax neex a jëfee gi mooy ko Sëriñ Tuubaa boolewul ci moom doo ko def, naqee jëfee gi ti mënoo cee def Sëriñ Tuubaa nangul. Waaw, kon nag lii bu doon dëgg ci yéen nekk amutoon pas-pas su koon tas na bu yàgg. Waaye li gën a dansé ci kuréel yi fi yàqu yëpp tam tas dëkk bi mu tas kii, kon kuréel yi yëpp ndax dëkk bi mu tas moom, waaye di tas kuréel yi bari bari bi ci njëkk mooy xaalis. Te sama borom suturaal nañ ci, kenn mësu ci dégg seen coow ci kenn ak ñenn. Lii nga def leeral ko, kenn mësu ko taxaw di ko leeral, nii rek la baaxee. Bu kuréel yëpp doon def nii day baax, kenn ku ne taxaw ne nangam indi nañ ko fi, nangam mi ngi nii, yére yaa ngi nii, kenn contrôlé wala kenn niwul nangam, yaa xam ne yaa contrôlé sa bopp. Na ngeen réglé seen bopp avant ñu leen réglé, te lii yàlla dañ ko def. Man boo gisee toujours du ma ne guddi damay tiis foo toll, ndax mbir boo wootee nit ñi wuy si la fa, ëllëg si bi yow mi wootoon dañ naan la tax wootoo nit ñi, yàlla nga xam fa nga leen jëmee nag. Buñ dikkee ci buñ la wuysee, ndax Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne da ngaa woo nit ñi dañ la wuy si, waaye buñ la wuysee Yàlla nga xam ne nga leen wax, waaye Yàlla nga xam fa nga leen jëmee. Kon woo nañ leen bu ngay ñëw, duñ leen kenn ku di Sëñ Tuubaa, foofu rek lañu joxeñ. Nañ fas yéene aw ci yoon woowu, te mooy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Liggéey njabootu Sëñ Tuubaa gi mooy lan? Mooy taalibe Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa mu julli yëpp ay ak njabootam lañ, génnul kenn. Daal dina am ñuy tudd ko tudd, waaye li ëpp solo moom, li ëpp solo Sëñ Tuubaa ñu jafe nañ ci mooy pas-pas bi. Ku ci jëriñ Sëñ Tuubaa, pas-pas nga jafe ñu. Kon sëñ bi jërëjëf, maa ngi sant kuréel bi nga ànd yëpp, di sant suñ mbokk yi te ñi nga xam ne ñoo tasaare wax ji mu tasaaroo, sant sama jigéen yi. Yàlla na Yàlla may ay njaboot yoo xam ne dañ la aw ba ngeen màggat te dimbali leen ci saay ak ci baatin. Maa ngi guddal te guddal dana yàqu, waaye rek xol bu sedd dama benn rek li xaal ji dikkal murid di ma dikkal, waaye maa ngi gën a soññ sama bopp, dina gën a soññaat rek te xam liggéey baa ngi suñu kanam. Mel leen tàmbaleegu leen rek, mel leen tàmbaleegu leen. Waaw, ndax sëñ Fallou waxoon na ne jëf ji nangu ak bàkkaar bu jege yaar bu xamee jëf ji nangu Yàlla nangu, foo toll foo defee lu baax fàtte ko, Yàlla nangu jëf ji. Waaye bàkkaar bu ñu jégee foo toll ne xel nekk bàkkaar bi nga di ko tuub. Loolu kon mbir moomu nekk rek. In uriidu illa al-islaah ma tawfiiqii illaa billaah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaah.
Commission sociale bu association Nourou Darayni Touba ca kanam door liggéeyub ndimbal yu da ko jagleel askan wi, rawatina ñi néew doole. Liggéey bi tax commission bi di ci soññi mbooleem askan wi, rawatina ñi man seen bopp, ñu bàyyi xel néew di doole yi. Kenn ku ci ne loo man ci ndimbal, moo xam koppar, yére wala lépp lu askan wi dana ko soxla, rawatina ñi seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu jàppale leen ci. Association Nourou Darayni Touba ca kanam, laaj lu nu mën, def ko fu nu xam.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.